Salaamaaleykum mbokk yi, yéen ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar comme ni ngeen ko doon amee rek. Tey nag koor gi jeex na, ñu def spécial Korité bi ñuy def ndogu mbër wulli lañ ko ubbee woon. Koor gi jeex, ñu dugg ci Korité bi, ñu def ak moom émission, fas yéene waxtaan ak moom nu mu dundee koor gi, Korité bi ak combat bi nga xamante ne nag léegi coow li jeex na, mu war a takk ay dàllam waajal, ndax Lirou Diane moom mi ngi ci waajtaay bu baax ànd ak waa Géejawaay. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Wulli, bëgg naa la Wulli.
Mouhamed Lamine, maa ngi lay ziare. Asalaamaaleykum Lamine, di baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp. Koor gi ñoo ko ubbi woon maak yow fii, kon tey aussi bu jeexee ñu defaat spécial Korité. Damay sant Yàlla sunu borom parce que moom la neex ñu woor 7 fan ak 9 te amuñu ci benn problème. Kon Yàlla sunu borom, alhamdulilah rabbi alamin, maa ngi lay sant bu baax bi Yàlla. Yëpp laa woor Lamine. Weer wi Lamine, 29 fan juróomi waxtu yëpp billaay benn raw ma ci. Naafila yi ni nu ko waxee noonu laa koy naafila, respecté ko, di ci werd, di ci ñaan Yàlla, di ci sant Yàlla. Dama du ko xaw koor gi so sama gaa yëpp sax la ñu wax wulli koor gi dema fen fii laay toog sol sama jalaabe di werde, di ñaan Yàlla, di ko sant. Mais Lamine, damay nuyoo, di nuyu Sénégal yi yëpp. Vraiment ñu ngi ma doon xaar, di ma ñaanal, di ma supporter. Di nuyu Yàlla suñu borom, di ko sant Yàlla, di ko nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Di nuyu sa sama wasila sëñ Modou Xabaan Mbakke, di sant Baay Jili léegi léegi, di sant sëñ Takko Mbakke, sëñ Maam Moor Jaañ, maa ngi koy gërëm Touba, sëñ Maam Moor borom Bambey. Di nuyu sëñ Muntaxa Mbakke, sëñ Maam Moor mooy borom Bambey, sëñ bu mag la. Ginnaaw suba maa nga fa ca lamb ja, production lamb ji mu tëgg, ah dem ca am ñaari cër. Production sama waay la ba pare, drapeau rëy na, sëñ Saliou Mbaye ay jël la yor. Sëñ Saliou Mbaye mam combat mu yëbal dinañ stade, dinañ ñëw. Mais Big Pato bi may di jël, xam nga ne jëlut tànku nit boobu, tànku dina la jël, moo tax mu tegaat ko fa. Sëñ Saliou Mbaye dinañ ñëw stade ba, Big Pato jël ma ñaari yoon, dinañ ne ko bàyyi la ko, waaw mu ba ko ragal di daw. Xam nga sëñ Saliou Mbaye bu ko tuddee lam, sëñ Saliou Mbaye damay dem. Waaw, waa diaspora bi aussi, waa Espagne, Lamine da nga fa am tondo Espagne, Lamine la tudd, Lamine yor fa restaurant Dakar bi nekk Madrid. Foofu Espagne ñëpp restaurant Dakar bi Lamine nag comme moom, ñoom Mamita nekk fa, ñoom Bobo, ñoom Bay Sam, ñoom ñëpp ne fa. Waa Espagne ñëpp maa ngi di gërëm bu baax. Grand Lamine damay woo di may xaalis restaurant Dakar. Abdallah Maysa Wali John Belgique, doomu ndeyu Mouhamadou Kara Mbodj international, sama xarit, ah di neexut. Kara Mbodj may ma xaay bu bari. Sadio Mané maa xoon ko ne ko yaay jël coupe bi, maa ko waxandu. Waa li neexut, lu ma wax moo am, waa li neexut, Yàlla am na ci man. Di gërëm Abdoulaye May Sawali John, di gërëm aussi benn grand Gambien la, vraiment Gambien bu baax, Thierno Badji borom Belgique, Thierno Badji bi, Thierno Badji nekk Espagne, Gambien bu mag. Waa li neexul, Bëgg ma lool. Korité baa ngi nii. Lamine, ren dama jël say matukaay yëpp. Lu ma dama julli bi ma xëyee, dama dem ca coiffeur ba wow wattu wattu, ñëw def sama laax, gën a muuru koor nag, loo xam ne gis naa ko def. Sama yaay laa woo, mu ne ma gën a muuru koor te ren gën a xaalis wala ceeb bari. Waaw, yëpp laa def. Ma billaay walaay, ma gën a muuru koor, ceeb, xëy dem wattu ba rafet, sol sama super sa Sil Badiane a def lii, Sil Badiane ba magasin, dem julli ji. Ah, nga ne sangu set, sangu set laa jëkke, mais damaa sangu set, damaa xëy sangu set ba rafet, taxuma waaye damaa sangu bés bee ko laaj, taxuma de, aw ma sobe, mais dama sangu set, damaa xëy sangu set, dem wattu, ñëw gën a muuru koor, ñëw balaa ma julli dama jàpp, jàpp ba set, jël sama si daaja moom la yóbbaale, dem lal ko julli, ñaan ci Yàlla. Imaam bi jiite ma, ma déglu li mu wax lépp, sol lii si bajaan def ko lu weex taal suñu imaam bi. Tere bi may entraîné foofu la ñuy may nekkoon, ma lay deexut fa lay entraîné te ma dem fa, imaam bi jiite ma fa, ma ñaan fa. Wala li neexul Lamine, ñëw toog sama añ. Waaw, Lutte TV ñëw ba ma ñëwee nelew, yeewu, fekk sama añ ñëw, ma añ. Ginaar yi aussi sama xarit moo ma ko jox, muy Vuye Faal. Vuye Faal ci waawoon tool la am, tool bu mag, ginaar ak nen. Du ma ko jënd Lamine, wala li neexul Lamine, du ma jënd ginaar, du ma jënd nen. Boisson bi lan na waa Xadi, lan na sama jigéen Xadi moo ma jox boisson bi lan na jus bi Nurula Jamil Sam, Jamil Sam yaa baax yaa gore. Jamil Sam jox na ma jus man naan, mu jox ma moo ni ma teex. Xaalis am na de Lamine, xaalis am na la, xaalis de gars yi, xaalis am na. Jamil jox na ma xaalis, jox ma jus Nurula ci ODK yëpp la am si Nurula baax, ku koy naan da ngay daan de dina li waaye wala neexul.
Léegi Wouly, Korité lan nga ci fàttaliku loo xamante ne doon nga ko def jour Korité temps xale?
Temps xale doon na julli ji bi nekkee Réfane, bu nu xëyoon dañ doon def beñe, bu nu beñee lekk beñe bi dem julli ji. Aussi dana ma fàtte ko mooy bi heure jot ñu sol suñu yére dem ñaani ndewenal. Waa ndewenal bi moom ci gën a neex. Ndewenal bi dama ko doon yàkkamti quoi. Waa léegi man maay joxe, fii laay toog tey, ku ñëw ma jox la, daw ma fen. Bi ma xëyee aussi Lamine, fàtte naa koñ bi yëpp, dugg naa fi ñëpp ma baloon àq, parce que bu su nekkee koñ nekk fi star, boo amee lam ñëpp di def ñaanal yu mel ni nga mën a profité dem ci kër yëpp baalu àq. Mais bu ma baalu àq noyu la ak 1000 francs wala li neexut 1000 francs bu ma ko kenn xeebal, 1000 francs lay nuyoo, li neexut no mairie ku ma ci nuyu ne am mee sa ndoynal mu kontaan ñaanal ma wala li neexut.
Léegi Korité bi passé, Wouly, sa deuxième combat ci saison bi, combat bi dafa yàqu wala yàqu?
Combat bi képp ku ko nar a yàq doo ko yow yaa yàqu. Ku ko nar a yàq, man maa ko wax. Combat bi yàqu te yàqu suba. Jamaïcain moo ko teg nay leer nañ ni midi. Man ak Liiru Jaan ñooy bëre. Jamaïcain moo ko teg, man sama avance Jox na ko man jamay jox avance de na leer. Maxime Mbergane la jox avance sama ménagère wala neexut lii leerut. Jox na ma ba met sik maa ngi waaj combat bu ma amal importance nag, combat boo xam ne ba may bëre ba tey combat bii laa gën a fonk parce que Lirou Diane mi may bëreel gars yi dafa diis, xaw ma nu mu def noonu,
Luur la kay, poids lourd la de.
mais moo gën a nooy beñe, moo ma jaaxal. Beñe de moo ko gën a nooy beñe, ah yaram bu nooy beñe ni mu neexee, beñe bu amul suukar, beñe du beñe mboq, waaw, beñe mboq am na, beñe mboq du neex quoi.
Yow nooy def? Beñe. Ah, mais moo xam ne
Combat bi
combat bi nag Lirou Diane nee na da ko jël au sérieux te nee na bu jour ba dina la
liiru chaque jour mu ne au sérieux la ko jël, toujours mu ne au sérieux la ko jël.
Keroog da doon wax ak man ñaq ba tooy xepp.
Waaye ñax xam nga même boo wërul da ngay gaaw a ñàq, boo xawee si biiru képp da ngay ñàq. Ñàq moom du question entraîné sa yaram bu neex tuuti sax bu ba neexee même boo xawee liwu nii da ngay xëy di ñàq di bul, loolu doole. Lirou Diane moo da am doole Lamine, waaw nañu wax dëgg, Lirou Diane moo da am doole, mu ngi wopp combat bi mu ngi ci wopp ku ne mën na ci am nag wax ju neex, fecc mi neex, lépp neex, mais Lirou Diane ku ma xam-xam ne ma moom du combat.
Mais léegi dañoo gis sa combat ak Big Pato ak bi nga duggee ci làmb ji rek ak li nga seqoon ak Big Pato yëpp,
Te ilaha illallah, la ilaha illallah.
est-ce que moo caractère boobu mën nañ ko gisaat sa combat bi?
Bu ko raw Lirou Diane sax am na waxtaan maag moom fi mu toll jeex na, maag Big Pro sax contrat yi dinañu wax, mais Lirou Diane aw maag moom wax parce que c'est un combat très sérieux ci man, c'est un combat très sérieux. Du ma ci waxtaan, du ma ci wax lu moom lu bari, dinaa ci nag waxtaan kaf ci gars yi ree ci parce que loolu lañ ma xame.
Loo seq ak Lirou Diane? Yow Lirou Diane lan moo leen boole?
Nu dugg ca géew ba ma door ko ba mu wër comme ni ma koy waxee jeex tàkk.
Non, door Lirou Diane yomb.
Lirou Diane moom moo gën a neex doon Lirou Diane yow xam man Lirou Diane dama bëgg muy wax moom ñi mu daan. Xam nga nit aussi boo nekkee fii di nga wax ñi nga daan. Lirou Diane ba mu mosuma gis ab victoire am. Waxal yow Lirou Diane ku mu mës a daan. Lirou Diane mën naa wax fecc gars yi ne Lirou Diane, mais Lirou Diane du mbër moo xam ne mbër buy daan na. Wala min man Lirou Diane buy lim ñëpp buy lim bu naan maa daan alam daar te alam daar ak boobu ñoo bokk écrit. Cheikh Boilo maa ko daan lay wax te Cheikh Boilo ak Lirou Diane ñoo bokk écrit. Même bu booy ñaan dee naan maa daan dooy ñaan rek lay wax te booy ñaan dee moo bokk ndey ak baay maji maji lay lim. Lirou Diane ñi mu bokkat écrit na ci gaa yi bay xel ñooñu lay lim. Boo ko nee liir koo daan mu ne maa fa daan alam daar, maa daan Cheikh Boilo, maa daan booy ñang, maa daan maji maji te moom ñooñu ñoo bokk écrit.
Est-ce que daal
Mbapat ñu bokk écrit ñoom écrit arène la ñu wax. Lirou Diane nanu ko laaj comme fi daan arène. Xam nga aussi loolu c'est très important aussi am combat aussi neex na, mais nanu ko laaj comme fi daan moo daan maji maji bokk ak moom écrit. Cheikh Boilo ñu bokk écrit booy ñang di de rakam wala neexut yéen
Léegi alaaj
daan say mbokk. Alaaji Mbay moo Ketchup moo Ketchup attention dama waxoon du ma ko jël, mais gars yi dañu ma ne pourquoi pas doo ko jël.
Waaw, waxal ak ñëpp. Surtout Ketchup.
Ketchup laa gën a soxla.
Da nga koy bàtt.
Ketchup da saf suukar, Ketchup dafa neex di moo tudd kaane du da du sukk li Ketchup rek laa bëgg man de Ketchup dama ko lekk noonu.
Te Ama Baldé nee na saraxu Ketchup dafa yomb, Gris juróom-ñaari mbuus ndox la.
Juróom-ñaari mbuusi ndox waa li neexut Ketchup moom bu ma daanee attention géej waay bu ma daanee Lirou Diane du ma fa gën ci Ketchup.
Mooy jëm.
Ketchup na ma pare ñoo bokk nag benn xarit Maxu Joob
Moom suba tey.
suba teel Maxu Joob ak a baax nag Lamine suba teel c'est que am na lu may pare pale loo xam ne Bëgguma koo wax, mais Maxu Joob suba tel, kooku dañ ko war di jàppale, dañ ko war di ñaanal, parce que mu ngi dimbali gars yi.
Ak combat bi yàgg.
Mais Ketchup, Maxu Joob sa waaye, sama waaye, mais du tee ñu bëre. Dama lay tong-tong, di la ñol ñol, di la cal-cal, bala jàpp mais Ketchup di la col col. Alaaj bay nag waa de bay alami betuwaar betuwaar laa koy yóbbu. Mais Alaaji Mbay moom vraiment moo Ketchup, Ketchup laa gën a bëgg, parce que xam nga la dama dugg Géejawaay te bëgguma gënaat Géejawaay. Doo ñaar de sax ma man wax naan su ma daanee li jàpp jël ko, mais boo ñaa aussi Lamine ku baax la bilaahi, dafa ma woo quoi, ni ma yow sama bër nga. Lirou Diane, attention de, est-ce que xam nga ne Lirou Diane ay rakam yëpp man lañu àndat. C'est que nag ku ci bi rek man il faut nga xam ne réew mi ànd ak man fi muy dem. Jéey bi muy wax barke man damaa waar affaire bi. Jéey jabaram man la àndat muy Kumba. Kumba woon na ma jabari jéey ne ma liiru day dikk fi naan tey wuli li mu la wax ay li la wuli wax mu ne ko wuli dama wax lu ne wuli maa ko bëgg sama bopp. Waawaa mi nag li neexut. Balla Gaye 2 mi muy wax, Balla Gaye 2 moom sama waay la. Balla Gaye 2 noo bokk ay xarit ay Aziz Ndiaye, Mbaye Diop mi muy gërëm, Mbaye Diop mi muy gërëm, dinaa ko doom, sama doom bii toogoon fii Mbaye Diop laa ko kii tudde tom. Mbaye Diop ak Balla Gaye ay xarit lañu, chaque ñooy ne Balla Gaye li muy wax ak liiru bëgg nag li muy wax ak man bu ma wooyee da koy daal waxtaan liiru xam nga rek waxtaan baaxul, mais li may mujj wax ak moom liiru mooy combat bii mën na la bay ngay wax di comédie, gars yi di la ree, mais lamb jam moom liiru amoo ci benn sens. Maa gën a xele, maa daq bëre, maa daq xeex, maa gën a ñime. Lii lépp a ngi ci man. Wala neexul gën ko ne xele, ëpp ko doole, ëpp ko fit, daq koo xeex, kon kay maa ko mën. Li may tàggatoo mooy di gërëm waa Réfane ñëpp, meeru Réfane Jibril Thiaw maa ngi koy sant di ko gërëm. Lamine yow aussi dama lay gërëm, mais nag su ma la gërëmee xam nga liu jaan da ngay waaru te mu ne mën nga àndaat, kon yow du ma la gërëm. Jamaïcain aussi du ma ko gërëm parce que su ma la gërëmee yaag jam liu jaan ne mën nga àndaat, te yéen vraiment yéen ñëpp ngeen àndaat, ñëpp ngeen àndaat parce que di ngeen di suqali lam. Di gërëm sa patron bi bës sama xarit la Lamine, li TV bi rek sama def ma jigaan boos man la faral de doo doot boos du farak liiru. Liiru nag wu dem betuwaar la, ñaaw dee rafet dee. Tabaski bi ginaar yëpp a dee, ah kii bi korité bi ginaar yëpp a dee. Liiru tabaski nga ci xar, xarom tabaski nga rek yàgg yàgg di ngay tedd, neex la tedd, naqari tedd. Ñi lay jàppaleeg sëy si ngay dem xam nga sëy fan yii gis naa ci biir sëy ñaam bu koy def sëy si dinañ koy kiiro. Di gërëm Baye Jili léegi léegi Abdallah May sa wàllu John borom Bruxelles, Baye Fall Abdallah ak a baax Cheikh Diaby man c'est sama xarit la, man VIP réew mi yëpp FNT sama xarit la Marcel doom day Pape Diouf Sidi Diop sama gaay la, biig la ma am waaye cinq son Pape Diouf am cinq son lii am, est-ce que mën na am loolu? Youssou Ndour ko xam, Youssou Ndour bërikat la am, Thiat Seck, man Sidi Diop laa am, Pape Diouf ñi mën a woy Wally Seck, ñoom ñëpp Wally Seck, Youssou Ndour, Youssou ma jigéen woykat yi xew laa àndat, footballeur yi xew laa àndat. Lamine Sadio Mané daf ma woo.
Xam nga gars yi dañ boo nee sax man def ma wóor nu ko gëm. Kara Mbodj sama xarit la. Kara moo ko woo ne ko Wuli mu woo ma. Ma ne ko Ligue des champions bi yaa koy jël. Youssou Ndoye, Youssou, attention. Youssou Ndoye yaayam dama koy gërëm de Lamine bak Seydina Mohamed ci Sambalak dina lii dinaa ko wax ci télé parce que da ko def lu baax. Compte bancaire, compte ak lam fi mu toll sec laa yor sec. Ku may may dem lay bindal sec wala neexul. Sec yow doo laal sec loo bëgg. Yaay Youssou Ndoye ma ubbil compte jox ma sama kaar mu ne sec. Léegi damaa fuuy maa su fuuy ma sax mais damay jaay affaire. Ku may waxat bi ne la sec ju jox la nga dem retiré waa li neexut lii du sant yàlla lu du yokkute liiru jaar est-ce que mën na am loolu? Liiru kenn la àndaat Dieye production kese. Man Assane Ndiaye ànd ak man. Fallou Ndiaye Kanji production Sam production Idaali ñi ànd ak man. Aline Sall meeru Guédiawaye ànd ak man woo ma ne ma wule li neexul ma ne ko Aline lii neex na. CNC Thierno Ka ànd ak man. Babacar le colonel Babacar le douanier ànd ak man. Waa Aline Sall ànd ak man. Waa arbitre ànd ak man. Waa Ado ànd ak man. Waa li neexul ñëpp ànd ak man. Di gërëm ñëpp waa Kër Massar. Nga baal ma tuuti xam nga Lutte TV sama Lutte TV la. Di gërëm dooy naar aussi Lamine. Booy naar pare la nekk. Maa am bër bu faas. Est-ce que xam ne kooku sama kii la? Conseil la conseil. Booy naar maa ngi koy gërëm di gërëm waa Espagne waa restaurant Dakar bi ne Espagne. Ñoom grand Lamine Mamito Kara Bobo Mbay Sam Thierno Badji doom lay Assane maa ngi koy gërëm. Thierno Badji bi doom lay Assane borom del sik doom lay Abdoulaye May sa wàllu Jon Kara Mbodj Baye Fall bi. Sil Badiane def lii. Soro Ala Ndiaye woo na ma. Badou Ala Ndiaye. Masata Aziz Baye. Ahmed Ala Ndiaye Baye Abdou Ala Ndiaye. Waa kër Ala Ndiaye ñëpp. Ndey Anta Ala Ndiaye. Sa waa ji nekk benn sik léegi la ma woo. Njaak Fall wan Njaak Fall. Njaak Fall di ma may xaay bu bari. Code bi la ma laaj numéro code bi léegi laa ko jox fii ak ale loolu neexul. Njaak Fall yaa woo code bi laa ko jox léegi may xaalis. Waa Italie. Waa Italie maa ngi leen di gërëm. Seex sama Seex Tidiane borom këru Layla Couture Baye Zal directeur commercial Huile Zador. Baye Zal sama xarit sama doomu ndey Dame Diop Ngor ñoo bokk ci man. Baye Zal Seex Tidiane Dame Diop Ngor. Di gërëm sama waa kër sama jabar di gërëm waa Refane. Di xamal aussi Refane Lamine nga baal ma dama fay maye tan bër bu mag. Alxames bi ñëw bi topp Refane laa koy may alxames bi ñëw bi topp. Tudde ko Ami Ndour jabari meeru Refane. Di ci invité waa Refane ñëpp. Tafaatu Tine aussi champion Refane maa ngi ko ci invité Tafa Tine. Tan ber bi Lamine ba ma bëree ba tey mayuma Refane. Tan ber maa ngi ciy woo ñëpp. Tan ber bi may Refane na ñëpp ñëw. Groupe WhatsApp 100% wuli waa li neexul ñoom ñëpp laa ci invité. Ñoom Pape Ngom ñoom Bambi Senghor Magat Maggi Mbooj sama xarit boobu Ablaye Tine ñoom ñëpp Magat Maggi Mbooj Ablaye Tine. Di gërëm ñëpp kulim juum vraiment. Lamine di gërëm sama dëkkandoo yi ñoom Moussa Diouf ak Moussa Diouf Sali John maa ngi koy gërëm. Ñoom Yacine Moussa ak le Maître Malick Diouf di avocat, di seen mag, di gërëm le directeur général de la police nationale Ousmane Sy, père Ousmane Sy, di gërëm père Ablaye Diop, capitaine Djibril Fall, maa ngi koy gërëm, di gërëm Père Ba, maa ngi koy gërëm, Père Ba borom Parcelles Assainies, bàyyi Papa Sow, maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm mbëri Sénégal yépp, di ñaan aussi na ma ñëpp ñaanal ci combat bi mu am ak Lirou Diane, Yàlla am ci ak man ma am ci ndam. Di gërëm sëñ Maam Moor, sëñ yi may ñaanal ñëpp, Masila Joob, sama xarit bi Masila Joob, maa ngi koy gërëm, kooku sama xarit la. Sëñ Omar Kaolack Medina Baay, maa ngi koy gërëm, sëñ Omar Masila Joob, sëñ Omar, sëñ yi ma ñaanal ñëpp, ku lim juum, maa ngi leen di sant di gërëm. Waa li neexul. Waaw, Lutte TV li moo tax ngeen neex ma, parce que da ngeen di gën a gërëm yëpp, fépp laa ko wax, yéenay sama télé, dinaa bokk ci man. Ragal féete di xañe sa warsak. Lutte TV, yal na ngeen di lutte, di daan, di gañe. Wala neexut. Jërëjëf.